Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni itam ñu ngi dellu siwaat seen jotaay bu am solo bi léegi. Ni ma leen koy faral di waxee saa su ne itam, ñàkk koo déglu itam wala seetaan sax wóorut. Muy jotaay bi nga xam ne dañ ci waxtaan lenn ci wàllu li nga xam ne ci wàllu xam-xam, waaye itam ci wàllu pajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni itam ñu ngi àndaat ak ki nga xam ni moo di Seydi Mouhamed Sarr. Mbokk yi, ni ma ko waxee itam, ginnaaw bu mu dellu siwaat itam ca dëkk ba itam, mu mayaat ñu itam ñu mën a dalaat ak moom. Tabaarkàlla, Seydi Mouhamed Sarr, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal ci jotaay bu tedd bi, jotaay bu barke bi nga xam ne jotaayi xam-xam la. Jotaayi xam-xam nag, Yàlla kontaan na ci, yonent bi kontaan na ci. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf Seydi Mouhamed Sarr, tabarkàlla ci nuyooyu sell yi tedd yi lee. Seydi Mouhamed, damay daal di ñëwaat tam ci wàllu ndomba gi nga xam ni askan bi damay faral di dégg nga ne ngir joxe ko du lu yomb, waaye tamit ndomba gi nga xam ni say jamonoy maam ba léegi mu ngi dox ci jamono. Waaye ndomba googu laa bëggoon tuuti tamit ñu gën koo yaatal ci jotaay tay bi, ndax askan bi tamit intéressé na leen lool. Ndomba li ci lan lay dox?
Ndomba gi, alhamdulillah, ci li muy dox dafa yaatu, moo tax njëriñam dafa suñ ko ci bëggoon a détaillé dafay jël émission bi yëpp, te mbir yi du noonu, yéen ñëpp a leen soxla. Moo tax ndombo gi, waxoon naa la ca bu njëkk ne ndombo gi li muy faj dafa bëri. Dowut ne ndombo gi da nga koy takk rek ku umu ci la gën a gaaw nag. Nit koo xam ne da ngaa umu, ndombo gi saa bu nekkee sa yaram rek da nga koy yëg, te doo ko takk guddi mukk ñu liggéey la guddi jàpp la. Te est-ce que xam nga ne ñi ñuy jàpp guddi ñëpp dañuy bàyyi ba seen cër yëpp dee, seen rawaan yëpp tëdd guddi ñu tënk leen? Ndombo gi nag feeg mu ngi ci yow, loolu du am. Dégg nga, waxoon naa la ca yoon bu njëkk ne la ndombo gii nit du ko takk mukk dugg oto ñu tekkil la ko. Du am. Lu métti métti Yàlla dana la suturaal. Waxuma la nag avion ñu tënk la sànni la ci géej, mu ngi ci sa ndigg, dara du la dal. Dégg nga, nga takk ko, xaj bu say matt la, sellam du dugg. Dégg nga, nga takk ko, nit indi la lekk gu bon pour posone la, moom mooy tekkeekul boppam, wala mu takku ba nga xam ne ndaj na la te na nga ko takkee woon ak nii du benn. Su ko defee da nga xam ne kii bëgg na laa faagaagal, ci ngay jóg nag bàyyi ko, ñu ne diw dafa yaa bopp. Mais nag yaawut bopp, dafa dellu ca waxu yonent ba, al wiqaayatu xayrun min al xilaaj, dafa fagaru. Moo tax ndombo gi yaatu na yaatu goo xam ne suñ la ko doon détaillé tey ba suba du jeex. Moo tax loo xam ne nag mbiram du jeex, luñ ci am baax na. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa loolu leer na mbokk yi. Yéen ñi doon laajte waat tamit njëriñu ndomb li, moo tax ñu indi laajte leen ko ngir rek mu gën ko mën a yaatal, ngeen mën ci jot bu baax. Seydi Mouhamed, moom day mel ni dañuy daal di jëm ci wàllu ngóora. Ngóora muy néew kattan, ñu ne impuissance sexuelle, di ko gën a yaatal. Ñi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla dañoo dem ba nga xam dañ naan la daanaa mën ci jamono mënatuma, wala damaa gaaw a àgg ci wàllu ngóora, ci néew kattan ci néegum sëy. Mu mel ni góor ñu bari, na ma koy faral di waxee, wàcc nañu lal. Lan nga leen mën a dimbale jamono ji nga xam ni am na ñoo ngi xamante ni tey ñu ngi toog di la seetaan, waaye itam xëy na seen jàngoro lu bari bari maanaam wasaare wañ ko, ñu bari xamuñu ko?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Beneen yoon, wàllu ngóora, waxoon naa la ne suma maam jegaan Yàlla da koo mayoon xam-xamu lépp, Yàlla mayoon na ko ko. Moo tax ma ne la wàllu ngóora dañ cee am loxo bu gudd, doonee ko si jegaanu njam. Ngóora nag moo xam koo xam ne liñ ci ragal daay mooy ku ko judduwaalee, kooku moom amuñ ci benn xam-xam moom. Kooku moom xam-xam amuñ ko ci, loolu moom tële nañ ko. Yàlla sax am na lu ko tële, lum tële.
Muy lan loolu?
Yàlla am na lum tële.
Yaa ngi wax lu rëy de, sëñ bi.
Yàlla am na lum tële.
Muy lan?
Xam nga suñ maam yi dañ daan wax naan a fela ngaa roog, a fele roog. Bu neexee Yàlla, bu neexul Yàlla. Ñun nag Yàlla nag dañ ñoo diine daf ñoo tënk ba duñ wax loolu. Waaye nag Yàlla ci boppam moom am na lum tële, mooy ñàkk teewe suñ jotaay bi. Yàlla mënu ko.
Ñàkk teewe jotaay bi.
Yàlla mënta ñàkk teewe benn jotaay, loolu te na ko. Dara teewu ko nag, waaye loolu moom te na ko. Waaw, loolu te na ko, dégg nga. Waaye nag ku ko judduwaalee moom, kooku mënuñ ci yow dara, xamuñ ci benn xam-xam. Waaye fekkee ne dañ la koo def, kooku moom dañ lay am na sangat bu ñu lay sang dafay deñ. Loolu nag nit ñi dañ koy def ci takk. Ngay jamaaleeg nit koo xam ne nii ëpp nga ko doole ca ndaw ca nga bëgg mu takk la ba doo am ngóora. Loolu dafay am.
Mooy takk xala.
Aha.
D'accord.
Kooku moom tekki ko moom comme nii rek.
Mais dafa am ñoo xam seen takk dafa doy war, doo xam fu ñu ko denc de.
Déedéet, amul denc. Waa ji ngay sang mu toj.
D'accord.
Da nga koy sang, doomu aadama yaramam yëpp bën bën la. Bu jaaree fi mu war a jaar, boo ko sangee rek léppay ne tëf. Dégg nga li ma la wax?
Bi ci topp mooy ci wàllu ngóora ba léegi lenn da koy def nit, mooy koo xam ne dafay foyee boppam. Kooku tamit danay tax nit néew doole, waaye bu ñëwee danañ ko ko fajal incha Allah ci kàttanu Yàlla suñu borom, Yàlla mi nga xam ne dara tewu ko. Lu mooy li ma la wax, ñàkk a teewe dara rek moo ko te. Loolu moom Yàlla may nañu ci loxo bu gudd, alhamdulilahi rabbil alamin. Kum dal soo ñëwee daal, bu dul li ma la wax, incha Allah danañ ko saafara ci kàttanu Yàlla bi isnillahi al ahad.
Seydou Mohamed, mu mel ni dañuy daal di ñëw ci góor ñi nga xam ne dañ koy faral di wax léeg-léeg, mu mel ni dañ ne xëy na ngir am ci wàllu doom, njaboot, ah léeg-léeg nga dégg ñu naan la ku mën niyam woyof mën nañ ko defar mu dellu si waat ci jamono. Loolu est-ce que xel nangu na ko ginnaaw bu mu la laajee laaj boobu yow?
Waaw, loolu mën na nekk. Nit koo xam ne mëniyom dafa oyof, dafay tax wallax njaan yi duñ dox nañ war a doxee. Kooku nag bu boobaa am nañ garab goo xam ne incha Allah dañ ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci tawfiq incha Allahu taala.
Mais ñu bëri nag dañuy jàpp ni loolu lu ci bari boo demee bay wax ni loolu mën nañ ko indi ci jamono daal, da ngay taxaw taxawaay suñu borom, ndax loolu itam suñu borom wax dëgg Yàlla moo yelloo li ni mel.
Waaw, Yàlla moo yelloo lépp, waaye nag nee na lu ma bind lu nekk doomu aadama laa ci gën a bëgg. Te wa maa utitu min ilmi illa xalilan. Jox na doomu aadama tuuti ci xam-xam, waaye xam-xam boobu nag lu bëri la fa Yàlla. Te jaam bi bu sellee nekkal boromam, ku nekkal Yàlla rek nekk di moom. Man kaana lillahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla rek nekk di moom. Yàlla suñu maam demutoon fenn, defutoon dara, mais ragal Yàlla rek ba nga xam ne su tibbee ci suuf si jox la, sa aajo yëpp faju. Faatiha la ciy jàng, tëfli ko rek, sa aajo faju. Te am na xam-xam yu ko Yàlla may yoo xam ne mu ngi ko denc. Loo gëm mu jëriñ la, wasalaam.
Kon daal ñi nekk am problème ngóora, loo leen wax? Ñi nga xam ne dem ragal nañu woon siwal seen i jàngoro moom, loo leen wax yow tey?
Waaw, ku ragal siiwal sa jàngoro doo faju. Jàngoro dañ koy weer.
D'accord.
Jàngoro dañ koy weer. Yàlla bu la booleeg jaamu Yàlla yu sell, bu la xoolee sa aajo faju. Jàngoro boo ko amee rek weer ko, wax ko fi nga ko war a waxee. Wax dëgg Yàlla newul ni jaamu Yàlla yi da ngay jëflanteeg ñoom, ñu koy nodd fu nekk. Numéro yaa ngi fi, jokkoo ak ñoom ci sirriyan rek. Soo jokkoo ak ñoom ci sirriyan rek, sa aajo faju ci sirriyan.
Alhamdulilah. Waaye jigéen bu taxaw loo ci xam? Jigéen yi nga xam ni daana am njaboot bu mu yàgg, am na ñoo xam ne moom nag sax daanaka mësuñu am, waaye nag léeg-léeg nga gis ñoo xam ñi may gën a jooytu mooy ñi nga xam ne daanañu am, toog ci jamono joo xam ne mënatuñu am, maanaam dañoo taxaw, jigéen bu taxaw.
Macha Allah, loolu barke démb rek am naa ci kaa. Am naa ci kaa koo xam ne ba mu takkee soxna ba léegi dafa taxaw. Léegi mu ñu bëri foogoon ne sax ci moom la, waaye bañ ko seetalee daal li ñu Yàlla woon mooy ne jafe-jafe la rek, jafe-jafe la rek. Waaye kooku moom Yàlla may nañu ci loxo bu gudd, ñu jëlee ko ci suñ maam jegaan, nga xam ne la ñuy def ak an mu ànd ak moom reenu bisaab rek lañ koy booleet. Yàlla faj, Yàlla faj sa aajo, fekkee Yàlla na mun a sa aajo faju. Waaye nag bul toog ba mu yàgg, soo ko santi rek demal. Xam nga soo dëgg, soo solu dal dëgg ci xottu butéel rek dafay métti, waaye nag boo solee daal xam nga dana am défendre. Léegi nag loolu nag moo lay protéger. Soo koy yëg rek jógal, balaa am doole rek ñu fajal la ko mu teggeeku la. Moo tax ma ne la démb démb, xaw ma barki démb, am nañ ci kaa boo xam ne waa ji oo na ma ne kenn du yow, ma ne ko kenn du Yàlla, lépp delloo ko ci Yàlla. Yàlla moo bind jaami rek ne ñaan leen ma, ma may leen, ad'uni astajib lakum. Su ngeen ma ñaanee ma may leen, te su ma leen mayee ngeen sant ma dolli la, in zakartum la azidannakum. Ba pare ne man nag am naa ndollal man Yàlla. Waaw.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Soxna yi nga xam ne tamit damay ñëw ci ñoom léeg-léeg bu ñu wanee lor ba am yaakaar benn lu weer ñaar ñu xëpp ko, mu mel ni tam mënuñoo téye ëmb, ñooñu tamit lan mooy waral li ni mel?
Waaw, loolu wàllu saytaane la. Xam nga jigéen li ko composé dafa bari. Jigéen awraam warul di feeñ. Ngelawal saytaane dafa am, rab dafa am. Jamono ji nag dafa yàqu. Da ngay gis koo xam ne da ngay sol lu gàtt, ngelaw di la ëff fu ne. Nga dem ba Yàlla may la nga am jëkkër tamit nekk en état di sol lu gàtt, wala nga def nekk ci mbërëg. Soo xamul mbërëg mooy indisposé bi jigéen wax. Ok, jërëjëf. Su ko defee loolu tamit la ngay jëriñoo, soo paree doo ko taf ci mbuus, da nga koy jël rek sànni, ngelaw li du ci dugg. Rab dafa soxla loolu. Ni mu soxlaa njulli bu bees, noonu la soxlaa jigéen ju mel noonu ak koo xam ne nii da ngaa génn bees ci néeg wala nga dugg néeg sax laay wax. Loolu yëpp dafa am. Loolu nag bu amee, am na yu ñu lay defaral rek, incha Allah di la ko suur. Bu boobaa loolu incha Allah dafay traité.
Léegi nii rek dafay deñ bu soobee Yàlla, su ci Yàlla àndee, amul benn problème, amul benn muskila, macha Allah.
Tabarkalla, jërëjëf Seydi Mouhamed Sarr, yaakaar naa loolu am na solo. Cat ak ki ñu liggéey, maanaam ki nga xam ne ki cat jàpp ak ki nga xamante ni def def ne ci moom wàllum liggéey, loolu nan lañ leen mën a décortiquer ñoom ñaar, ak loolu ndax nan lañ mën a indi solution ngir mën a jàppale kooku nga xam ne dal na ko?
Waaw, cat, waxoon naa la ko ca bu njëkk.
Waaw.
Ne la cat fi gone gi juddoo ci la ko cat di toppee. Dafa am ñu weex bët, am na ñoo xam ne làmmiñ dafa am làmmiñ wu ñuy wax làmmiñ wu ñuul. Séeréer lum ragal la. Séeréer bañ na ko buy génn këram di dem sax, buntu kër gi lay yóotu, dagg ci cati gattax gi, sex ko, dugal ci poosam. Xam-xam laa lay jox de.
Man leer doom bamtuwaatal ma ko.
Ma ne la séeréer dafa fonk aada ak cosaan.
Waaw. Waaw.
Ba nga xam ne bu demee këram di génn.
Waaw.
Dégg nga, day romb ba ci buntu kër gi ci gattax gi, loolu la ñuy wax mbañ gàcce. Da nga dégg mbañ gàcce?
Bu baax a baax.
Waaw, ñu bëri xamatuñ ko nag waa Dakar yi. Mbañ gàcce gi ca ngay bañ, loolu mooy bañ gàcce, ca ngay dagg matt ci dugal sa poos.
Dëgg la.
Làmmiñ du la laal. Yaa ngi dégg, xale bu tollee foofu tamit am na luñ koy liggéeyal mu ànd ak mbagg ganaar, moom lañ koy takkal. Bu boobaa kooku cat du ko jàpp. Dégg nga, kooku moom mooy wàllu cat. Am na beneen question boo wax, rëcc na ma.
Mooy wàllu mooy ku ñu liggéey, ku def def ne ci moom.
Waaw, kooku def def la, kooku dañ koo liggéey, kumre ko, suul ko. Am na ñu koy def ci soble, bu soble ba nebee ñu génnee la.
Doy na waar.
Yooyu yëpp nag kooku càngat la am, da nga koy sang. Kooku moom da nga koy oo, am na lu muy ànd ak pàcc ak semmiñ lay àndat. Wàllu séeréer la, mbiri séeréer la. Dégg nga, ak soy ak seeni mbir. Loolu nag su ko defee kooku nag moom ngay topp traitement bi, di ko sang, di ko sang, di ko sang, di ko sang ba nga xam ne juróom-ñaari fanam mat na. Nga doog ko samp nag, utal ko ubbeekaay nag. Soo ko xasee am utal ubbeekaay nag, incha Allah ci nga koy boole la muy àndal loo xam ne kenn dootu ko mën a liggéey, wala fu mu neex na sumi dàllam. Ku ko liggéey dana dee léegi, wala mu ñëw ne ko maa doon jëm ci yow, jéggal ma.
Jéggal ma. Ah, loolu doy na waar.
Su ko defee incha Allah ngeen tàggoo ci jàmm. Wasalaam.
Yaakaar naa loolu leer na mbokk yi, tabarkàlla. Dégg ngeen Seydi Mouhamed Sarr, mbokk yi mel ni itam waxtu waa ngi doon, waaye sunu laaj bu mujj la ñuy dem ak yow ndax waxtu bi dab nañu ci simili yu néew. Wàllu mbayre, mbayre yéen tamit mu mel ni wàllu séeréer tamit mbayre ñoom it am na wàllu woo xam ne si la ñu duggee. Sa mbayre yow ci ban bunt nga koy jaare?
Macha Allah, bayre alhamdulillah, li ma la waxoon rek, ñun amuñ dara, lépp ndono la bu ñu ñëwal rek. Su neexoon Yàlla mu jël ko léegi, mënuñ ci dara. Jaam bi góorgóorlu la mën rek. Wàllu bayre am nañ ci tegtal yu bari. Lii ñu ngi koy def ci sump, lii ci siddéem. Dégg nga, loolu yëpp ci bayre lay nekk. Soo déggee rat, Tobb ak rat, tobb ak rat yombut de.
Rat. Xam nañ ko de, waaw.
Wala tobb ak ngeeraan ci armel, loolu yombatut de. Nga lijjante ak yam yi àndat, xam nga secret moom doo wax yëpp nag.
Dëgg la, dëgg la.
Sirriyan la, néegi yetu la, dañ koy nëbb.
Dëgg la.
Léegi su ko defee loolu moom lay àndat incha Allah. Kooku bo daay da ngay raxas yaramam nag ba mu set.
Ba mu set.
Waaw, da nga koy yóbbu suma maam jegaanu njam fa mu doon càngatee, dafa toog rek ñaari guy sax fa, góor ak jigéen. Guy gu góor gi ci lay sangatee góor, bu jigéen bi ci lay cangatee jigéen. Ba léegi mu nga fa.
Tarkal.
Xam bu yooyu noonu.
Kon daal xanaa yow moom ñi la jaaxal moom ñu ci baree bari moom fa nga leen yóbbu.
Déet, ñu amul jaaxle, Yàlla dara jaaxlu ko.
Waaw.
Parce que mbir yi yëpp léegi da nga koy ut rek nga def ko sa poos.
Waaw.
Parce que léeg-léeg nit ñëw la wax la boppam rek. Soo xatut nga defaral ko léegi, soo xatee nga jox ko rendez-vous mu ñëw. Incha Allah nga jëflanteeg moom ci kattanu Yàlla.
Tabarkalla.
Incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Seydi Mouhamed Sarr, mel ni waxtu bi ñu jagleloon nag daal dinay dot jot, di la santaat bu baax beneen yoon. Mu mel ni itam ni ma koy waxee, jot bi du bari, lu ci bari bari mu ngi ca dëkk ba ci àll bi itam, fas yéene itam di gëstu li nga xam ne ni ma ko faral di waxee rek, ku xam-xam màcc loolu la ci wàllu sunguf ak reen, waaye itam ci wàllu lasaraar di ci yëngu bu baax a baax. Seydi Mouhamed, mu mel ni ñu ngi bégaat ci yow bu baax a baax itam, looy tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Macha Allah, di leen santaat bu baax, di leen gërëm rek, comme la ma leen waxoon ci yoon wu njëkk bañ dajee. Yéen a ngi liggéey. Parce que fekkee ne da ngeen di seet nit ñi ci seeni ruq, borom xam-xam yi, ngeen leen di gëstu, ñuy génnee lañ am di ci jëriñ jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi di wér, loolu damaa ne jaamu Yàlla la. Loolu boo defalut Yàlla dara di tëdd di nelaw tamit, te yéen a ngi liggéey loolu rek, Yàlla dana faj seen aajo. Kon sant nañ ba baax fogole séeréer, maxey simna nuun, wena nan-gilwa wo wena ɗeetana fop, maxey sant a Roog a paax a paax, um xeɗana nuun, um xeɗa nuun tamit nu xeɗanaxam, inchallah ku bugma fi rek Roog a fi teen jam inchallahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, santaat nañ ko beneen yoon itam bu baax a baax a baax di Seydi Mouhamed Sarr. Mbokk yi, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko saxadaarey ni, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflante gaskan wi tamit, yàgg lool, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Noonu la ñuy ziar itam mbooleem ñi nga xam ne rek mbooleem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, waaye itam di leen fàtt rek numéro yi nga xam ne rek mën ngeen ci jokkoo ak Seydi Mouhamed Sarr, mu ngi noonu rek affiché ci écran bi. Soo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom. Di nuyuwaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com, di santaat bu baax a baax di Baye Sidi. Baye Sidi, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax ci wàllu caméra bi ak éclairage bi, tabarkàlla, di jàmbar lool. Waaye tamit ñu ngi berlaat cant ak ngërëm c'est Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, di ko santaat bu baax a baax ci wàllu liggéey bi, ci wàllu montage bi ak réalisation bi. Soxna Mame Diarra Gueye, ñu ngi koy nuyu ci wàllu présentation bi. Mbokk yi, ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalib bi Mouhamad Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ko mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, waaleykum salaam, jërëjëf.